Jërë ngeen jëf ci ànd gi ci Tas Info ci saa su ne ci programme yi nga xamante ni ñi ngi leen ko fi defal. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam naa ñu wéyale rek comme niñ ko fi daan defee ci dimanche bu ne ngir waxtaan ci dundu kii nga xamante ni moo di Maam Mor Diouf Diatty, nekkoon cheikh ci Serigne Touba Cheikhouna Ahmadul Khadim. Jamono yi yëpp ñu ngi doon waxtaan ci ak dundam ci lu bëree bëri, waaye tey jiit dañ koy wéyale ànd ci ak kin ci daan àndal moo di Cheikh Modou Awa Balla Diouf. Sëñ bi, gannaaw yooyu nga xamante ni leeral nañ ko fi, tey jii lan bëggaatan ci ak leeral moo di li ñenn ñi ni sëriñ bi benn yoon la ko seexal, ñenn ñi ni ñaar. Yooyu daal lan bëggoon leeral gu gën a fés ci ni ndax benn yoon lan ko seexalan wala tamit yu bëri bëri lan ko seexal, ak it ndax Maam Thierno tamit da ko seexalaatoon.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi baaxoo di topp seen bii di Tas Info, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di dellu siwaat ak yéen ci neen ko baaxoo def, di indi ay tomb ci lenn ci dunduk sunu jàmbaar ju màgg ju sell ji di Serigne Mor Diouf Diatty, borom sowu jant. Di jaajëfal bu baax Serigne Mohamed Fall ci taxawaay bu rafet bi mu ci taxawee, di ko wax ni waaw, dégg nañ laaj bi. Mu mel ni Serigne Mor Diouf Diatty borom sowu jant bi mu jaayante ànd ak Serigne Touba Xaadim Rasul ca Mbàkke Kajoor. Ginnaaw ab diir Serigne bi jóge Mbàkke Kajoor ñëw sanc ñëw Mbàkke Bawal, am fa ab diir, jóge fa ñëw Daaru Salaam. Wax nañu ni foofee fa Daaru Salaam ci atum 1888 wala lu ko jige tuuti, ci la ko sëriñ bi xëy bis ni ko: Mor Diouf, Yàlla gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, maytam gërëm naa la, ñëwal nga delluwaat sawu jant. Moom ko waxee loolu, sëriñ Mor Diouf ko wax ni tekk ba mu yàgg, mu ni ko: yooyu Mbàkke, loolu day baax na lool, waaye bëgg naa bu ma delluwaatee sawu jant day ma doon seenu lay ëllëg, ba ëllëg ku fa teg sa tànk mu doon sa njëggal ëllëg yowmal xiyaam, boo faatoo dal di tàbbi aljana. Bi mu ko waxee loolu nag, nee nañu sëriñ bi ci la ko xamal ni ko loolu ngay wit kët luy jaay lay doon, maanaam du doon luy maye, luy jaay lay doon. Daal ni ko kon delluwaatal ca daara ja. Mu daal di delluwaat ca daara ja, fas yéene gën a fetlaat ak laxasaayam di tërbiyewaat. Sëriñ bi sanc Tuubal Mahrusa ci atum 1888, mu nekk fa 88, 89, 90 ba 91, di ganek sëriñ Mouhamadul Amin Baara. Sëriñ bi woo ko mook mag ña fa nekkoon, ne leen li ngeen doon wit muy ngërëmul Yàlla, Yàlla dogal na ne am ngeen ko tey ji, gan gi indaale na ko. Daal di koy ñaanal moom sëñ Mor Diouf Diatty ni ko mën ngaa ñëw delluwaat sawu jant, dénk naa la la tàmbulee ca raay bi ba ca géej gi, ëllëg yow ma xiyaam yaa doon seenu lay. Ni ko Yàlla gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, man itam gërëm naa la. Daat koy ñaanal mu daal di dellu si waat sawu jant nga xam ni fi la cosaanoo woon, ngir fas yéene wéyal ak tasaare ak yaatal njàngalem Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Bu dee kii di borom Daarul Muxti, moom nag leen ñu nettali ci taarixam, dañoo wax ni wëllëreem la woon. Lan moo ko doole kóllëre, lan moo ko kóllëreeleeg Serigne Mor Diouf Diatty borom sowu jant? Bi Serigne Touba Xaadim Rasul di dem ci géej gi atum 1895, dafa wax borom Daarul Muxti ni ko njaboot gaangoogu ñi leen dénk naa leen Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen baay Cerno, jël yoon wépp teg ko ci loxoy borom Daarul Muxti. Mag mu ne fa nga nekkoon, fekkoon na sëriñ bi gërëm na la, moom Serigne Mor Diouf ci ñi la bokkoon, fekkoon na sëriñ bi gërëm ko moom ba mu dellu sawu jant di bay di indi addiya. Ci la ko sëriñ bi booleeg borom Daarul Muxti nag, muy liggéey di indi ay hadiyaam ci borom Daarul Muxti. Diirub juróom-ñaari at yu teg ay weer yi sëriñ bi nekk ci géej gi, lépp lu mos a bay borom Daarul Muxti la ko jébbal. Fonk borom Daarul Muxti lool, jàppoon ko lool itam. Bi sëriñ bi ñibbisee, wax nañ ni moom daa toog di diglu ndigalu sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo ko dénkaane woon. Waaye dafa wax ni ki ma dénkaane woon jël siw ma, ki ñu ma dénkoon itam delloo ma. Looloo tax mu gën a fa saayam ci maam Cerno, fonk borom Daarul Muxti lool. Ni ay ndawam di baagante daa yóbbul Sëriñ Tuubaa hadiya fu mën a nekk, njëreem Jolof fu Sëriñ Tuubaa ne waa mu ne fa, ne fay liggéeyal Sëriñ Tuubaa te wàcce na ko. Loolu waykat bi moo ko wax. Nga xam ni noonu ay ndawam daa baagante di yóbbul Sëriñ Tuubaa ay hadiya, noonu lan daa baagante di yóbbul borom Daarul Muxti ay hadiya. Tudde na itam doom maam Cerno ñeenti yoon. Tudde na ko doom ji ñuy wax Serigne Cerno Ami Njoogu, moom la ko njëkk a tudde te mag la. Tudde na ko ku ñuy wax Serigne Alhaaji Cerno moom Serigne moom soxna Seynabu Keene. Tudde ko tam ku ñuy wax Serigne Cerno Faati Jaañ. Dellu itam tudde ko am caatam Serigne Cerno Busa Mbub. Kon lii daal mooy alaaqa bi nga xam ni doxoon na digganteem ak borom Daarul Muxti.
Ab taawam itam di sëñ Daaru Seynabu Keene, Serigne Touba Xaadim Rasul la ko tudde atum 1900 la sëñ Daaru gane jamono. Booba Serigne baa ngi ci géej gi, mu tuddee ko Serigne Touba. Bi mu demee ba mata dal wala ba dem ba mata dem daara, Serigne bi jël sëñ Daaru yóbbu ko ci borom Touba, wala sëñ Daaru sëñ Mor Diouf Diatty jël Serigne Daaru Seynabu yóbbu ko ci Serigne Touba. Ci booba Serigne bi mi ngi njaareem, Serigne bi moo woolu borom Daarul Moxti ba mu ñëw mu dénk ko ko. Loolu moo waral borom Daarul Moxti moo yar sëñ Daaru Seynabu Keene ba xëy ko gërëm, te mooy bi fi way juróom sëñ Mor Diouf Diatty bàyyi ko ci atum 1939, ci la ko Serigne borom Daarul Moxti gërëm moom sëñ Daaru Seynabu, ni ko ñëwal dellu saw jant uuf sa njabootu wayjur wa. Loolu daal mooy li nga xam ni tënk nañ ko ci digganteem ak borom Daarul Moxti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.